Sénégal.
RFM matin, 7h40, sunu gan El Hadj Fall, El Hadj Douce wala Doucé, turu Guet Ndar la. Ah, ñu ngi lay dalal bu jàmm ci RFM matin. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, yow yaay président association des pêcheurs artisanaux en ligne de Saint-Louis, APAL SL. Napp gi nag fan yi am na coow. Lëkkaloog pétrole ak gaz bi ñuy jeex ci géej gi ak jumtukaay yañ fa sanc. Ñu ngi leen di wax ni yéen a ngi def danger gu rëy, ndax da ngeen dem ba fa ñuy manqué pétrole bi mbaa gaz ba, di fa napp, ndax moo ëppi jën, ndax jën dañ fa ñëw di fa làqatu, di fa meññ. Waaye safara yi ngeen di jëfandikoo ci gaal di togg ak tàngal café, gars yi ne nañ yéen a ngi ci danger. Yéen waa Guet Ndar da ngeen def looloom?
Asalaamaaleykum. D'abord kilifa gi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu nag àddina wërngal këpp, di nuyu waa Saint-Louis, di nuyu waa Langue de Barbarie, di nuyu itam sama mbokk nappkat yi, di leen nuyu itam yéen ñii ma fekk ci fii ci Dakar ci RFM 94.1. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ah, ba waxtaan wi tàmbali, parce que am na loo tàmbalee te jàpp naa ni loolu nga tàmbalee ak li nga xam ni moom moo xew, daanaka yëf yi wuute na loolu ci mbir yooyu.
Nu mu demee?
Waa mbir yi ni mu demee, exploitant la boo xam ni nu koy wax BP, moom moo ñëw fii ci waax yi nga xam ni ci Ndar la. Ah, bu nee nag exploitant, dinañu xalaat état, parce que nit bi mënul jógee ci tugal rek ñëw fii ci Sénégal bëgg fi exploiter te jaarul ci état. Ah, ñu gis ni depuis 2014 commencé woon nañu def ay dragage sismique entre BP ak Cosmos. Bi ñu demee ñoom ba gis fii loo xam ne dañ koy wax gaz, gaz bi nekkul ci permis, gaz bi ak tefes gi mat na 200 kilomètres ak 25. Fa lañu wax ni ñoom fa lañu gis gaz bi. Waaw, bu ñu gisee gaz bi foofu, ah, lan moo jotee ak gaz bi ak palaasu nappkat boo xam ne mool mi daf fi nekkoon di napp? La leen fa indi nag mooy Expresso am na ci diggante gaz bi ak fa mu ne. Foofu wax nañ ni ñaari teen ñoom ñoo fa nekk, ñu koy wax Gëmbël ak Axmayin. Loolu moom moo concerné état Sénégal ak état Mauritanie, ñoom ñu mën àndandoo pour exploiter gaz boobu. Pour nu exploiter gaz bi nag, ñu ñëw ci nappkat boo xam ni ay gendar ñoo fi doon napp, li ko dalee li nga xam ni mooy seen maam ak seen maamaat, te ñooñu ñoo def ay coono ba trouver site boobu, mu nekk site corallien bu am solo ci napp gi foofu ci Ndar. Ah, ñoom nag ñu ñëw foofu teg fa seen terminal offshore bu ñuy wax Brislam. Brislam bi mi ngi composé ci 20 caisson ak benn. 20 caisson yooyu benn nag ñoo ngi ko teg ci récif artificiel ci Ndar bu tudd Jatara. Te Jatara nag mool yi ñoom ñoo doon nappe foofu.
Jatara mooy seen frontière ak Mauritanie ci géej gi.
Non, Jatara du frontière bi. Jatara dafa nekk ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Am loo xam ne daf ci concerné Mauritanie, am loo xam ne dafa concerné Sénégal. Parce que sunu frontière ak Mauritanie, buñ ko xoolee dafay nekk 16 kero 16 04 degré. Kon loolu moo nu séparé.
Léegi récif artificiel, pour ñu expliquer ko mbokk yi nga xam duñu ay nappkat, mooy bërëb yoo xam ni dañ koy sanc ci géej gi ngir jën yi mën faa ñëw bari fa di fa meññ, bu ko defee napp bi gën a baax ci yéen. Loolu la. Ñaata lañ leen waxoon lañ leen ciy defaral?
Waaw, moom exploitant bi, bi mu ñëwee.
Moom BP.
Moom BP moo tànn 10 point ak ñaar yoo xam ni man bokkoon naa ca la jëmoon géej, parce que liggéey ba CRODT la ko santoon. CRODT ànd ak TTSM ñu dem jël ci 10 point yooyu ak ñaar. Bañ ko jëlee, nu xool la nga xam ne moom moo nekk ci suufu ndox ma. Ah, bi nu dellusee, nu indil ko ñoom, delloo ko BP. BP doxaat ba jëmmi jamono, woote waat ndaje. Bi mu wootee ndaje, ñun ñu dem teewee ndaje mi. Ñoom ñu ne ah, ay na yëwande 12 yooyu nu xam ne ñun waxoon nan ko, ah, dootuñu ko mën a def, dinañ def juróom benn.
Def nañ juróom benn yi.
Ah, ba léegi fi mu toll nii may wax ak yow, daanaka benn duggagul. Coow li nag li tax mu tàmbaliwaat, BP dafa randuwaat gannaaw. Ah, woote waatam ndaje itam, wax ni kat juróom benn yooyu daanaka daal ñaar lay def, te ñaar yooyu muy def, ah, wax dëgg Yàlla benn la ci tànn. Benn bi mu ci tànn nag dafa nekk ci Ci 4 kilomètres ci diggante ak tefes gi. Te foofu am na bërëb boo xam ni xeer la itam bu ko nuy wax xeeru hôpital. Waaw, ñu gis ni nag ñun bu fekkoon 4 kilomètres rek moom mooy affaire bi, kon coow li du nekk ci 10 kilomètre ak 1 muy Jatara, te Jatara profondeur am dafa nekk 36 mètres.
Mais laaj bi mooy bu njëkk bi, est-ce que nappkat yi dañuy jege installation yi?
Waa, nappkat bi, installation bi, parce que exploitant bi moom moo fekk nappkat bi, exploitant bi moom moo fi fekk nappkat bi.
Mais suuraale ngeen wàllum kaaraange? Parce que catastrophe mën na cee tukkee.
Parce que loolu yëpp sóoraale nañ ko, parce que am na périmètre de sécurité boo xam ne ñoom wax nañ ne 500 mètres de rayon la, mais ñoom yemuñu fa parce que respecté wuñu ko, parce que mool mi bu ñëwee yem si 500 mètres bi, ñoom dañ ko fay fekk ak li nga xam ne moom mooy marine nationale. Février damm nañ fa benn gaalu mool ba jusqu'à présent kooku mën nañu wax ni dem na à la semage.
Ah, est-ce que jéggiwul rëdd wi itam?
Rëdd wi duñ ko mën a jéggi parce que ñoom ba nu tàmbalee di wax daanaka.
Est-ce que rëdd bi mandargaal nañ ko ci géej gi?
Waa, jamono boobu mandargaaluñ ko, mandargaaluñ ko, parce que ñun topp nañ ci wax ci ak état ba bërki démb daal ñun lu ñu dégg ni ñoom indi nañu ay balise pour baliser ko, mais nag ban koy baliser itam wala def nañ ko ak defuñu ko, ñun de kenn impliqué wuñu ci. Te jàpp naa ni loolu ban koy def, ah, nu nekk ay nappkat, jaadu woon na nu woonu wan nu ni kat 500 mètres yaa ngi nii, kon nag waddal nañ fi balise yi, bis naka tey xam leen ni kat yéen fii ngeen war a mën a yem, bañ a dugg ci biir plateforme bi pour di fa napp.
Ñuy naan sax ba pour téye seen gaal gi ancre par exemple, bu fekkoon ne ancre la mun leen koo sànni ci suuf, mais yenn saa yi da ngeen di takk ci yenn tuyau yeeg pour immobiliser seen i gaal di ataaya ka tokk.
Non, takk bi du Ndar. Takk bi ñun gaal yi nu amee ñun eggagunu ci suufu plateforme bi ba di fa takk ba di fa takk.
Mais am na ñu koy def.
Non, mënaguñ ko def parce que marine nationale bi ma nga fa. Marine nationale bi ma nga fa.
Déet, def gi moom am na. Léegi yéen Guet Ndar lu ngeen ko def, ñi koy def lu ngeen leen di wax, dem ba ci tuyau gaz mbaa pétrole ci géej gi takk fa sa gaal di napp?
Non, ñun plateforme bu gazière gis nañ ko, parce que man mii di wax ak yow dama daan nappi, damay dem ba Gabon. Foofu xam nañ ni Gabon ak Congo foofu la fa nekk ci plantation pétrole ak gaz, non, du moins pétrole bare na fa lool. Te ñun dañ fa daan dem di ànd ak bateau pêche ramassage yu ñu daan jëlee Ndar di ñu yóbbu ba Gabon. Mais dañuy wax ni pétrole ak gaz yamunu, parce que ñoom li ñuy wax mooy risque bi, comme maanaam bu fekkee explosion dafa am, xayma nañ ni ñoom safara si tàkk bi lu mu mën a tàkk, lu mu sore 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 sore.
Est-ce que bañ a jege gaz bi rek wóorul? Dana tàkkam du tàkk.
Xam nga dana tàkkam du tàkk. Li gën a am solo mooy xam nga nit bi mënoo ko fekk ci bërëb mu fa doon liggéey nga bugg ko fa jële, maanaam te teguloo ci loxoom dara. Xam nga bu nu buggee dégg dëgg, parce que les ressources appartiennent au peuple, mais nag dans la transparence.
Mais loolu laa la bëggoon wax, parce que bu tubaab yooyu ñëwee signé contrat état Sénégal ak état Mauritanie war a jeex gaz bi, manque ko jaay ko Sénégal gis ci boppam, mu nekk intérêt sénégalais yëpp. Est-ce que yéen nappkat yi warul leen mën a comprendre loolu, xaw a tuxu dem ci yeneen bërëb napp fa am déet?
Waaw, xam nga toxu bi, toxu boobu nga wax noonu, bu fekkoon yomboon na loolu moom mooy nekk, mais ñun ñi nga xam ne ñun ñooy les pêcheurs artisanaux.
Amu leen feneen fu ngeen mën a nappee fu dul foofu?
Mënuñu am feneen parce que licence bi de pêche bi nekk ci diggante Sénégal ak Mauritanie, te Sénégal ak Mauritanie ñoo bokk gaz bi. Protocole accord de pêche boobu itam état Sénégal bi fi nekkoon maanaam jëlul en compte pêcheur à la ligne bi.
Ah, boole wuñ leen ci signature bi?
Ah déet, bokk na ca.
Ci contrat bi sóoraale wuñ leen.
Boo demee Mauritanie nu jàpp la, nangu sa alal nga ñàkk. Léegi Mauritanie moom ak Sénégal, Sénégal gàddu lor yi, Mauritanie moom bugg gàddu li nga xam ni moom mooy bànneex yi. Kon bu fekkoon lanu waxoon daanaka am na.
Déet, bul wax loolu yow itam, diggante ñaari réew itam, ñaari réew yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Ah déet, lor Xam nga lor gi lu tax nu gàddu Ankañ, xam nga lor gi jàmm rek a fa yam.
Bu ci wax loolu yow itam. Xam nga diggante Sénégal Mauritanie Sensible na, sensible boo xam ni dañ ci wax jàmm rek.
Non, boobaak léegi jàmm lañ ciy wax. Jàmm lañ ciy dox parce que ñun xam nañ ci histoire Sénégal ak Mauritanie li ñu lëkkaloo daanaka lu bare lool la. Te état Sénégal gis nañ ni ak état Mauritanie ci depuis 60 am na yu bare yu fi xew. Te ñu nit daanaka li ñuy nekk nekk xale itam yooyu xam nañ ci dara. Ba tax na itam diggante Sénégal ak Mauritanie jàmm lañ ciy ñaan. Waaye nag mool mi daal wax dëgg fa Yàlla bugg nañu nag suñu état bi nga xam ne moom mooy état Sénégal ñoo ngi koy interpeller ci mbir mi. Parce que itam gaz bi njëriñu ñëpp la, waaye nag am na kenn koo xam ne loru na ci.
Njëriñu ñëpp nag, bu fekkee dafa am kenn ku ciy loru, mais kenn kooku war nañu góorgóorlu moom it ba jublu ci ay mbiram.
Ñu xam ne exploitation beeg am na lu mu jural ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkat yi en terme de prise ci jën, en terme itam ci wàllum emploi ak lu ñuy dugal seen i poche ak ni seen i njaboot nekkee, yu bëri wàññeeku ci. Est-ce qu'en terme de RSE, lan la exploitant bi di def?
Waaw.
Bu ñu tegee fële mbirum récif yi.
Waaw, xam nga bu ñu tegee fale mbirum récif yi, xam nga bu ñu nee wax ci wàllu RSE. Xam nga RSE moom daana mën naa ni ma ko mën a tuddee sarax la. Xam nga sarax moom du par force.
Waaw, foofu moom am na ay caaxaan. Foofu moom gars yi dañ koy wax rek, waaye liñ ciy def, li ñuy am ci xaalis ak liñ ne dañ koy dugal ci askan wi, néew na lool.
Waaw, xam nga boo nee RSE, xam nga bala ngay sarxe daanaka da nga war a wàccoo ak nit bi, parce que yow mën nga wax ni danaa def 12, danaa def 6, ba pare nga ni man benn laay def, ba pare exiger ni benn bii may def man fi ma ko bëgg def laa leen koy defal, doolam di seetaat yeneen i fan laa ko war a mën a def. Te gis nañ ni ñoom foofu nu ko bëgg def arrangé wu ñun fi ñu leen demandé. Wax nañ ni itam foofu seen gaal yu mag yi nga xam ne bu ñu ñëwee foofu la ñu war a jaare. Waaw, kon kay nappkat bi moom lan muy ëllëgam ak ëllëgu njabootam? Li nga wax ci maanaam ci perte boobu, emploi boobu ak li nga xam ne moom la ñu war a def suñu poche depuis 2020 ba léegi, loolu la ñuy dund.
Mais nag yéen nappkat du Guet Ndar yi da ngeen a tàng de, parce que bu dul BP ak gaz bi ngeen jàppanteeg Mauritanie, amu leen droit léeg-léeg yegg fenn fi ci géeju Mauritanie gi ngeen di forcé ñooñu dóor soxleen i bal. Bu ngeen jàppalante nu Mauritanie, yéen a ngi dem di xeex ak waa Kayar. Xam nga itam nan waa Guet Ndar itam daal vraiment.
Waa déedéet, xam nga maanaam dem di xeex, xam nga xeex ak Mauritanie si mool, bon loolu wax la boo xam ne boo ko déggee, mool bi du militaire, il n'est pas formé pour aller se battre. Mool bi kay dafay Tooñ gi, Ah déet, xam
Non, tooñ gi lañ wax, tooñ gi. ku amul licence dem jéggi géeju Sénégal dem géeju Mauritanie te amoo ci sañ-sañ.
Xam nga tooñ gi, kii amul licence dem géegu Mauritanie, bu amoon leneen lu mu jàpp du dem géegu Mauritanie.
Waaye waru caa dem de.
Ah waaye nag bu fekkee itam nit bi moom da nga toog fi nga waroon a nekk, am na keneen ku fi toog aas fi moom ni la fii doo fi jaar, doo jaar fee. Ah mool bi nag bu gisee jën léeg-léeg rek dara xew, léeg-léeg dara xew, parce que itam dafay wut lu muy dundee la njabootam.
Da ngay bëgg a da ngaa bëgg a daganal sàcc.
Déet, neew ma la sàcc dagan na de. Ah dégg goo ko de, dégg goo ko de.
Ku amul Ku amul dara kay mën naa dem jëli leneen kon.
Ah déedéet.
La mu moomut.
Du xam nga bu fekkee ci géej la, géej ak mool ak jën, xam nga mool moom dafay topp jën rek. Léeg-léeg mu topp jën sax maanaam di dem ba dérivé wu dugg ci li nga xam ne sax daanaka waru fa woon dugg, te fekk na moom du ko sax yëg. Parce que ñun ñii des fois daf ñuy arrivé, dañuy topp jën di napp, di napp, di napp ba siggi sax, fekk ñun fan waroon a yem, courant marin bi dérivé nañu ba dugal na ci feneen, ci beneen foo xam ne daanaka waroon na fa woon dem.
Sëñ Fall Léegi Tam géej gi, yéen ak Kayaar ak Soumbédioune ak ñeneen, ana fu ngeen teg rek ne géej gi sunu géej la?
Waaw.
Waa Kayaar ne lii sunu géej la, waa Guet Ndar ne lii sunu géej la. Ku leen jox géej googu, ku leen ko rëddal, fu ngeen ko teg?
Non, xam nga géej gi sunu géej la. Xam nga dafay tolloog fi nga xam ne moom mooy Kayaar wala feneen moo li nekk foofu, dañuy jàpp ne rek géej gi seen géej la, te géej gi géegu Sénégal.
Loolu teguwul ci loi, teguwul ci dara.
Waa déet, moo tax man la géej gi géegu Sénégal la, géej gi géegu Sénégal la. Nit bi nag am na droit napp ci géegu Sénégal bu fekkee am na li nga xam ni moom mooy licence de pêche. Parce que nit bi itam boo buggee foo bëgg napp ci Sénégal, yaakaar naa ni Sénégal mi ngi joxe
Gaal yi tamit bëri na. Yéen ngeen wax bateau yu mag yi dañuy yàq jën yi, waaye gaal yi, seen gaal yi tamit bëri na de, 6000 xaw ma 10 000. War a napp ci géej gu ndaw gi.
Xam nga de géej gi moom ndawul, parce que xam nga bu fekkee géej gu toll na Sénégal, xanaa kay dañuy jéem xool nan la ñu war a mën a def pour géej gi nu gën ko yaatal, nu dem ci zone économique exclusive ak matériel bu sophistiqué boo xam ni dina mën, parce que géej gi yaatu na.
Foofu gaal yi dem fa wóorul de.
Ah lu si wóora di mool moom géej la xam, mool yàgg na ak géej. Ah mool muy naviguer kay ci à 125 kilomètres des côtes.
Mais li ñu jaaxal Li ñu jaaxal, jën amul mbaa bu amee itam seer.
traversé.
Yabooy bi nga xam ne moo fi daan tuuru, mën nañ la ko sax may. Léegi xaw ma benn 500 xaw ma. Loolu tam nun def ba yegg si foofa?
Waaw, xam nga ni ñu def ba yegg si foofu, xam nga changement climatique dafay am. Daanaka géej gi bu jëkkoon da nga daan gis yaboy bi, nga gis fond marin bi mu am, nga gis yoos bi, parce que yoos bi moo doon nekk ci xeer bi. Parce que bu nekkee ci xeer bi, jën bi nga xam ne mooy coof bi nga day lekk ak dorade beeg sëdd beeg beurre beeg et cetera, yooyu si fond démersal bi lay nekk. Fond démersal bi moom mooy récif yi. Léegi nag li nga xam ne moom mooy pélagique bi, jamono tollu woon na Géej gi sedd, ndox mi sedd. Mais léegi da ngay gis changement climatique bi dafay tàngal ndox mi ba dafay tax jën bi dafay immigré, jóge ci zone côtière bi dem ci zone économique exclusive bi, commencé laal plateau continental bi. Loolu nag moo waral ni actuellement jën bi na mu meloon melatu ko, parce que géej gi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, bateau yi dañ ciy nekk, gaalu napp yi dañ ciy nekk, te kenn ku nekk da ngay wut daal loo dundale sa njaboot.
Fële ca Guet Ndar, ci ay kaddu yenn saay lépp lu jëm ci wàllum immigration clandestine, surtout ndaw yi nga xamante ne ñoo doon yëngu ci napp ak lu ni mel, ñenn ñi jël nañ gaal dem fi nga xamante ne moo di Espagne. Ci foo leen ko wekk ba ñenn ñi jàpp ne exploitation gazière bi moo waral lu ni mel?
Waaw, xam nga exploitation gazière bi, ñun lim nu yàqal nii daanaka buñ ko dee xayma dafa bare lool, parce que xam nga xale bi nga xam ne dafa daan xëy suba ànd ak papaam dem Jazara à 11 kilomètres, dem jàpp fa ñaari keesu coof, ñëw jaay keesu coof 500 000, jaay ko benn kilo bi à 300 wala 350 000, dem am fa ñaari keesu dorade, benn jar 100 000. Des fois géej gi neex nga am cinq kees.
Sax yor ngeen xaalis de.
Ah non, dafay tombeeg pêche bi, napp gi baax. Léegi nag bu fekkee foofu maanaam daa am ku fa aas, mënatoo fa nekk. Xale bi itam bu fekkee gaal gii la am, yaakaar ci boppam, yaakaar ci waajuram, bu demee Mauritanie am fa problème ndax bokkul ci protocole accord de pêche. Léegi nag moom mu gis li nga xam ni moom lay dund moom, ah léegi daal dafa naan dinaa dem rek parce que BP mii daal.
Waxtaan leen ba jubóo rek te bàyyi tooñ gi ndax.
Ah non,
mës nga BP mës na amal fan yee réunion biir Ndar. Ngeen ñëw tas réunion ba saboté, xam nga itam loolu mën naa jur lu ne.
Déet, ñun BP fekk nu ko fu ñu ko warul fekk. Ñun CLPA lañ dem te CLPA këru nappkat yi la.
Waaw, ñu am nappkat yu d'accord waxtaan ak ñoom.
Déet, Nappkat yi Déet, nappkat yi moom mënuñu d'accord.
ngeen ñëw ne kenn du fi waxtaan.
Xanaa kay dafa am nit ñoo xam ne dañuy liggéeyal BP di bañ li nga xam ne moom la nappkat yi bëgg. Nappkat yi nag ñoom li nu bañ.
Ba tey finalement affaire bi jaxasoo na ah.
De affaire bi jaxasoowul parce que c'est pas compliqué, parce que BP dafa def ay promesse yooyu mu def naka def état Sénégal moom mu taxawunu. Xam naa ni jàpp naa ni xanaa dañu bàyyi ñun ñu naax saay ndax exploitation gaz bi, ndax gaz bi moom dafay am durée, dafay jeex. Napp gi moo fi jiitu woon te napp gi ala kulli alin moo fi mujj. Ñun gaz bi ñun daanaka mën nañu wax ni daf ñuy romb rek. Ay lor daal la ñu indil, fas yéene nu rey napp gi nga xam ni moom mooy pêche à la ligne si Ndar. Te wax dëgg Yàlla nag nit bi moom yaakaar naa ni lu mu ñàkk di ñàkk di ñàkk di war na mën nag taxaw laaj ay àq ak ay yelleefam, parce que fi lan ko fekk, code pétrole fi lan ko fekk, am na ay articles yu wax ci loolu.
État bi est-ce que mu ngi ciy dox ay jéego?
Waa état bii nga xam ni mi ngi fi, ah ñun de lépp loo xam ne war nañu ak état bi fi nekk, ñun daanaka def nañ ko.
Mais état bi ci boppam ci yéen.
Waaw, parce que itam du ñu tàmbalee di def, parce que ñi fi nekkoon itam bind nañu ay lettres li nga xam ne moom mooy administration bi, dare ko ci municipalité bi ci Ndar. Def ci ministère de la pêche, jaar ci ministre de l'environnement, jaar ci ministre de pétrole et du gaz.
Léegi yéen a ngi xiiroo seen biir, ñi ànd ak BP, ñi àndul ak BP, te ngeen a moytu BP jaxase leen, yéen ñi mbokk nappkat yi, yéen a bokk lépp.
Non, ñun BP duñu mos a jaxase. Xëy na kay ña nga xam ne ñoom ñooy xool lanu bëgg ñoom wala la nga xam ne moom la ñu bëggal BP. Ñun moom duñu mos a jaxase, parce que ñun xam nañu suñu position, adversaire bi xam nañu moom fi mu bëgg dem, ñun it xam nañu fu nu bëgg egg. Kon keneen koo xam ne itam yaa ngi def leneen.
Jërëjëf.
Dañuy ñaan Yàlla rek nga bàyyi loolu te ñëw li nga xam ne moom mooy njëriñal askan
Jërëjëf El Hadj Dousse Fall, président association des pêcheurs artisanaux à la ligne de Saint-Louis. Yaa ngi wax sànq ne gone nga, loolu jaaxal nañu lool. Est-ce que bu sëñ bi mag bi ñëw bureau ba ca Ndar teewoo woon? Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal kenn lu jàmm. Jaajëf Dieynaba.
Soumari.com indil na leen seen spécial promo tàggatoo ak 2024 du 5 31 décembre 2024 pour partager avec vous cette fin d'année tout en beauté. Soumari.com vous propose téléviseur à partir de 53 000 francs, réfrigérateur à partir de 126 500 francs, congélateur à partir de 85 000 francs, de la sonorisation à partir de 41 500 francs et plein d'autres articles pour votre plus grande satisfaction et à des prix toujours exceptionnels. Commandez vite sur www.soumari.com wala ngeen woote gaaw c'est 33 842 25 05 wala 78.